Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, yéen ñoo xam ne yéen a suivre seen chaîne Nabi TV. Di la wax fekkee ne abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bi dugal nga bokk si ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit li ci am njëriñ la. Partage ko ñu bare bare mën sa jot. Soo amee laaj mën nga ko bind ci commentaire bi. Te ñaar dikkaat leen ci guddi gi 24 ga, ñu ne ko ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad allahu samad moom ñetti yoon, dana tàbbi ñetti yoon, dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Mu ne guddi 24 ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ñetti yoon, dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu moo nekk guddi 20 ga, juróom benn rakka rek lañ fi julli, Faatiha ñetti yoon, Faatiha benn, Lixlaas ñetti yoon. Mu ne ku ko def Yàlla dana ko tàbbal àjjana te kenn du ko xisaab. Yàlla nañ ko Yàlla kon yemale foofu vidéo bi ba suba jàmm insha allahu rabbi. Ñu ngi leen gërëmaat baax a baax, di leen santaat baax a baax, di leen jaajëfalaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.